Kenu ci kenuy tasawuf muy li ñuy wax at tawba, limoon na ko léegi ci kenuy tasawuf yi. Xaqiqatu tawbati tarku danbi sabaqa misluhu li wajhi rabbi. Wax na dëgg, nee na xaqiqatu tawba, dëgg dëgg tuub, tarku danbi mooy bàyyi bàkkaar bi, sabaxata fekk jiitu na, misluhu am kemam, li wajhi rabbi ngir jëmi Yàlla. Mais dëgg dëgg tuub mooy bàyyi bàkkaar bi te fekk tëlewoo ko, te fekk tëlewoo ko, nga xam ne ba tey yaa ngi koy man, da nga koo bàyyi rek ngir wekk Yàlla mi nga xam ne moo ko tere, waaye sax tëlewoo ko. Moo tax mu ne xalax tiyaarin ci ak coobarewu, dangaa coobarewu bàyyi ko waaye tëlewoo ko. Moo tax mu ne laa ka mislil bakami, waxuma ndiki ku luu, laa waxuma ka mislil bakami mel ni ku luu, ki nga xam ne daf daan wax lu ñaaw rek ci làmmiñam, ba mu demee ba luu ba mënatut a wax, door bind ci këyit ne man bàyyi naa wax lu bon. Xam nga boobu dañuy jàpp ne da koo mënatut a wax rek. Kon tuub dëgg-dëgg mooy nga bàyyi ko ca ba nga koy man, bala dara jotut, nga xam ne mënoon ngaa wax lu ñaaw ca nga ko bàyyi woon. Waaye dem ba mënutoo wax rek bind ci këyit ne bàyyi naa wax lu bon, kooku taxul ñuy wax tuub dëgg-dëgg. Teewul nag la nga koy bind bind, teewul moom bu dee dëgg ci yow Yàlla xam na ko, te bu dee dëgg ci yow daf lay jéggal. Wa daa i farjin wala jàngoroy sawukaay, koo xam ne daf daan njaaloo di def ñaawteef ci wàllu njaaloo ba tële, daane moom loolu moom bàyyi naa ko bis na kay tey jeex na takk, bàyyi naa ko, te fekk daf koo mënatul. Xam nga boobu ba tey it loolu du leer, ndax dañ naan rek da nga koo mënatul. Waaye ba tey li ma waxoon rek, su fekkee dëgg la ci moom, moom Yàlla dana ko xam te kon dana ko jéggal. Su ko defee naka noonu waa man ak gumba itam, kuy xool lu ñaaw di ko xool ba mënatoo gis, say bët yàqu, nga door ne banaa ko it, Yàllaa xam. Wasama mooy ku tëx, koo xam ne daf daan diglu lu ñaaw di ko diglu ba nopp yi baaxatut, mënatut a dégg, mu door ne bana ko it, ba tey Yàllaa xam. Mu ne moo tax mu ne bal li fi nekk daal li am solo mooy tarkuhu, bàyyi bàkkaar bi, li taazimil azim, ngir màggal aji màgg ji faqat dong. Bàyyi nga ko rek ngir màggal Yàlla mi nga xam ne moom moo ko tere, waaye sax du danga koo tële. Wal xaw fi ak ragal ga itam aydan ba tey min azabihi ci mbugalam ma al alimi way aji metti. Ragal nga mbugalum Yàlla mim la tëkkoo ci bàkkaar bi, te itam wekk nga ko ngir màggal ko moom mi la ko tere tax nga bàyyi ko. Loolu daal nee na mooy dëgg-dëgg tuub. Kon daal tuub dëgg-dëgg mooy lañ la tere nga bàyyi ko ci jamono ba nga koy man, waaye demoo ba tële ko door ne man bàyyi naa ko. Tuub gi it nee na ma am na daamati mu ànd ak réccu xalaamaa ca la nga xam ne xadd xalaa wëy na minal maasi ci ay moy wal xuyo bi ak i sikk mus jalaa yu mën a doon. Nee na bokk na ci sarti tuub nag nga rëccu la la raw lépp ci ay bàkkaar, nga rëccu ko, bàkkaar ak sikk yi nga rëccu ko mu naqare la ci soxol. Wa niyatun ak yéene itam an laa yaquda ci mu bañ a delluwaat sarmadan ba faw li kulli shay'in ñeel ñëpp mépp mbir, li kulli shay'in ñeel mépp mbir moo xam ne lay sa yur diitu gërëm loo asamadu kilifa gi muy sun borom subhaanahu wa taala. Nee na bokk na ca sarti tuub daal nga bañ a delluwaat tam ci bàkkaar boobu nga defoon, lépp loo xam ne Yàlla gërëm lu ko daal nga fas yéene bañ cee dellu ba faaw. Loolu ci sarti tuub ci la bokk. Loolu waxoon na ko ci Jawharun Nafis. Tuub dafa am ñetti sart. Mag ñi sax daan nañ ko wax di ko misaal ci ku joggi aw xal, dañ naan tuub dafa mel ne rek ku joggi aw xal. Ndax ñetti sarti tuub mooy bi ci njëkk mooy nga bàyyi bàkkaar bi fa saasa, mooy tarkuhu faqat li ta'zim al azim, mooy bàyyi bàkkaar bi. Ñaareel bi mooy nga rëccu def gi nga ko doon def. Ñetteel bi mooy nga fas yéene dootu ko defati mukk te di ko tey. Loolu mooy ñetti sarti tuub yi nga xam ne gépp tuub boo xam ne loolu daje na ci rek suñ borom jéggal na borom. Su ko defee mag ñi buñ ko misaalee ci joggi xal nag, ñoom dañoo gis ne ki joggi aw xal la muy njëkk def mooy gaaw teggi tànkam. Waaw, aw xal moom bu Yàlla dogalee nattoo la ba nga juum ba joggi ci moom, na ngay teggee sa tànk du yeex, waddet lay doon. Loolu nag mooy daal di bàyyi bàkkaar bi fa saasa. Ki joggi aw xal itam bu teggee tànkam la cay topp mooy day rëccu lu mu doon tëñëx tëñëxi ba joggi ko. Loolu lay rëccu, mooy nga rëccu loo doon defe bàkkaar bi. Ma an nadaamati ala ma xat xala min al maasi wal xuyubi musjala. La ko ñetteel mooy da ciy boole fas yéene dootu joggi aw xal mukk te di ko tey.
Loolu mooy fas yéene bàkkaar bi dootu ko def mukk te di ko tey. Xëy na sax ëllëg Yàlla natt la, seytaane ëpp la doole ba nga defaat ko, waaye kon du sëg bëgg, maanaam daal fas ngi ne doo ko defaat te di ko tey moom. Mooy wa niyatun an laa yahuda sarmada li kulli shay'in laysa yurdi samada. Mu ne ba bokk na ci sarti tuub nag radduhu ak delloom kullal mazalimi ci léppi tooñaange ila arbaabihi mu jëm ci seeni boroom, kama nazamtu ndikk mu ko waye awalan ci njëlbeen. Nee na bokk na ci sarti tuub nag li ñuy wax raddul mazalimi, delloo ay tooñaange. Képp koo tooñoon nga delloo ko tooñaange, bu dee tooñaange alal nga delloo ko ko, su dee tooñaange kàddu ci làmmiñ nga jéggalu ko ko. Daane fa raajaxan na nga dellu yëri nidaamana suñ woy wa lil Axdari ñeel Abdurahman al Axdari. Nee na woy wooye ma woyoon nga xam ne Laxdari yu laa woyoon def ko téere muy Jawharu Nafis. Nee na boo ca delloo tajidhu da nga ko fekk waadixan muy aji leer wuduxal qamari kem leerug weer. Nee na leeral naa ko nañ ci sama téere boobu ñuy wax Jawharu Nafis. Nga xam ne fii dañ ciy xame ne kon Jawharu Nafis la njëkk a def ci Masaalikul Jinaan. Boo demee foofu daf koo séddale dellooy tooñaange, bu dee koo tooñoon ci jël alalam nga delloo ko ko, su dee koo tooñoon ci ay kàddu nag yoo ko waxoon ñaaw nga jéggalu ko ko. Mu ne xultu wax naa nag man Serigne Touba, ndax ne woon na saa bu ne xultu rek moom moo wax, moo tax mu ne xultu. Fa jiilu haada zamani jahiloo ilma tasawufin fa xayran ixmaloo. Nee na génération jamono jii day dañoo réere ilmu tasawuf, ba tax na ixmaloo négligé nañ xayran aw yiw. Nee na génération bi dañoo réere lool ilmu tasawuf, mooy xam-xamu tasawuf, ba tax na nee na sàggane nañ aw yiw bu baree bare, ndax tasawuf léppam yiw la. Daane is ngir jahiloo réere nañ bi kaw nii ci nekk moom tasawuf sabilan di aw yoon woo xam ne dafay jëme nit ka li xadaratillahi ñeel xadaratul ilahiya, muy xadarab sun borom ba subhaanahu wa taala. Ne loolu nit ñi dañ ko umpale, fa xaaboo ba ñu sooy jiilan ci maas, sooy mooy perte rek. Wa jahiloo umpale nañ bi kaw nii ci nekk moom tasawuf xayra duxri di ngën gi ndaxañteef, mooy di gën gi ab denc, yow ma taxaabu ni ca bisub taxaabun boobu muy yowmal xiyaam, isal hawlu ndéem tiitaange la xadara teew na. Nit ñi dañoo umpale tasawuf ni mu nekk yoon woo xam ne boo ci jaaree da ngay bari aw yiw woo mën a denc ngir ëllëg yowmal xiyaam mu amal la njariñ. Wa jahiloo umpale nañ bi kaw ni ci nekkam xayra duxri di ngën gi ndaxañteef, ak duxur mooy loo denc ngir ëllëg mu jariñ la yowmal xiyaam. Moo tax ma ne yowma taxaabu ni ci bisub naxante ba, isal hawl ndéem teew na, isa xadara ndéem teew na alxawlu tiitaange la. Taxaabun daa bokk ci turi yowmal qiyaam. Yowmal qiyaam suñu borom da ko tudde ay tur yu baree bari yu bokkut. Alxaaqatoog alqaariatoog attaxaabu nag yooyu yëpp turi yowmal qiyaam lay tegtale. Mu ne ba tey wa jahiloo réere nañ bi kaw nii ci nekk moom tasawuf xayra ulumin di ngën gi xam-xam yuf nii ba jar na jeexal alfata cam si umruhu ak dundam fiihaa ci moom umuman ci matale. Mu ne ba tey umpale nañ tasawuf ni mu nekkee fànnu xam-xam boo xam ne jar na nit ki jeexal ci tàkk ak.